Jërë ngeen jëf yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221, nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Jaajëfal nañu leen bu baax ci ànd bi ak topp bi nga xamante ne rek ñu koy topp ci site internet bi di Buzz Actu 221. Li gën a fës ci bopp xabaar yi nag, dañ koy door rek wàllum partenariat ci wàllum technologie. Réew bii di Sénégal ak Allemagne nag daal dinañuy jokkalante rek ci lu ñeel transport bi nga xamante ne rek kii di El Hadji Malick Ndiaye moom moo ko daal di intégré. Mu nekk partenariat boo xamante ne rek fas na yéene bokk ci lépp li transition écologique fii ci réew bu Sénégal. Ni ki démb nag, jëwriñ bu ñu dénk wàllum transport di El Hadji Malick Ndiaye daal dinañ koy gis rek mu ànd ak ministre allemand des Affaires étrangères di wéy ci turu Annalena Baerbock. Mu nekk nag tukkib nemmeeku boo xamante ne rek doon nañ ko amal ci installation technique bu bus rapide transit ñu dippee ko BRT. Mu nekk ab tukkib nemmeeku boo xamante ne rek kii di madame Bia Bokik moom ci jëmmi boppam rek mu ngi nekkoon nag ci xelu exploitation bi nga xamante ne rek ñu ngi ko doon def ñeel collaboration bi dox ci diggante ñaari réew yi. Waaye nag xool rek naka la ñuy avancé ci wàllum technologie ak système transport bi ñu dippee BRT. Mu nekk nag technologie boo xamante ne rek lañ ca jublu du lenn mooy gën a ñoŋal lekk service yeeg réseau transport yi, mën a yombal nag dem bekk dikk bi. Ginnaaw bu ñu sukkandikoo ne nag lii di développement ci wàllum infrastructure ak lépp luy transport nag nekk na mbir moo xamante ne rek mënta ñàkk nag, rawatina politique publique bu Ndakaaru ñeel coopération bi dox ci diggante Sénégal ak Allemagne. Mën na may nag ay saafara yoo xamante ne rek dina gën a ñoŋal bu baax boobu les secteur ñu dippee ko secteur transport ngir dem beek dikk bi mën a yemb. Ñoom ñaari ministre yëpp daal dinañuy waxtaan nag ci naka la ñuy def ba assurer rek anam bu nu mel, fexe rek ba mun a jaar yoon ñeel maintenance yeeg infrastructure yi nga xamante ne rek BRT am na ko. Ci mbir mu nu mel nag daal dinañu waxtaan ci collaboration ak naka la ñuy def rek ba mbir mu nu mel nag ñu gën ko ñoŋal, waaye benn partenariat boo xamante ne rek dafay daal di bokk ci lépp loo xamante ne rek dafay ñoŋal écologique ngir réew bi di Sénégal nag mën a am efficacité ci wàll wi. Du ñàkk dinañ ci ñëwaat ci yeneen i jotaay xabaar. Jërë ngeen jëf ci ànd bi, bu leen fàttee abonné, bës cloche de notification ngir mën a am yeneen i xibaar.